أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokk yi nekk yépp ci akademiyatu tasawuf al islami, ginnaaw bañ leen nuyoo ci nuyoo asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, di ñëw ak yéen ci seen darsub ñaareel ci usulu tafsir. Mu mel ni ci dars bi di weesu indi woon nañ lenn ci ay marajaa ak ay masadir, lenn ci ay delluwaay yoo xamante ni buñ ca delloo dañ xam xam-xam bi fan lañ ko mën a gëstoo ji ngir yombal ko. Doonte maraajax yi xëy na indiwuñ yu bari, waaye indi nañ ci lum gàtt-gàtt juróom yoo xamante ni ay usul lañ ci xam-xam bi nga xam ne ku cee dellu mën ngaa xam lu baree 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 bari, ni ki al itqaan fi ulumil quran li Suyuti, wala al bahrul muhit li Abi Xiyaan, wala boog sax al burhaan. Su ko defee kon tey ci darsu ñaareel bi ñu dugg nag ci xamle fànn xam-xam bi mooy lan. Mu mel ni dañuy wax ne usulu tafsir wala ulumul quran. Buñ ne usulu tafsir mooy cosaanu tafsir, wala ñu ne ulumul quran xam-xami al quran. Te boo seetloo ba ñuy xamle usulul fiqhi dañoo waxoon ni lépp loo xam te ne dafa nekk tarkib idaafi, maanaam dañ ko dafa nekk mudaaf ak mudaaf ilayhi, buñ koy taarif dañuy njëkk a xamle mudaaf bi doo ko xamle mudaaf ilayhi bi, maanaam yuarrafu kullun minhuma ala xida. Su ko defee buñ nee usul moom buñ ko waxee nañ ko xamlee woon te usulul fiqh rek la ñuy wax. Dañ naan al usulu jamu asl, usul moom pluriel la, maanaam lu bari la, mooy ay cosaan. Asl nag mooy benn cosaan, buñ nee asl mooy benn cosaan. Kon al aslu mooy lan? Mooy maa yubna alayhi xayruhu, muy loo xam te ne dañ caa tabax leneen lu dul moom. Buñ ne aslul binaa'i wala aslul bunyaani ay asaasuhu, buñ ne cosaanu miir bi mooy cosaanam ak fondement bi miir bi taxaw. Buñ ne aslul insaani wala usulul insaani mooy ajdaaduhu wa abaauhu, cosaanu nit ki mooy ay baayam ak i maamam, ay baayam ak i maamam mooy cosaanu nit ki. Kon cosaan kon mooy loo xam te ni al asaas, loo xam dañ caa fonde lu dul moom. Donte asl am na ay maani yu bari, waaye ñun bii lañ ci soxla. Dana firi léeg-léeg ad dalil, ñu ni al aslu fi hada al baab qawlullahi subhanahu wa taala, cosaan ci bunt bi mooy waxi borom bi subhanahu wa taala. Dana firi kon, dana firi asaas, dana firi dalil bi firi tegtal. Yooyu buñ ci duggee dana bari, waaye comme dañuy nekk ci xamle rek dañuy daal di jàll. Kon asl buñ ko waxee kon mooy luñ tabax ci moom lurul moom. Buñ nee at tafsir, mbokk yi buñ ko waxee wazn bi xam ngeen ni mooy tolloog taf'il. Kon dangaan fassara yufassiru tafsiran, mu tolloog fa'ala yuf'ilu taf'ilan. Loolu nag li muy firi ci arab mooy al ibanatu wal kashfu wa izhaarul maana. Al ibanatu leeral, wal kashfu ak wuññi, wa izhaarul maana ak feeñal maana bi. Kon bu ñu nee tafsir kon loolu lay firi, kon mooy mbir mi la mu woon nga wuññi ko ba ñépp xam ni mbir mi lii lay firi, ni mbir mi lii lay firi. Moo tax boroom lisaanul arab di kuñ xam dafa wax ni at tafsiru kashful muraadi an il lafzi al mushkil, mooy nga wuññi lañ bëgg a jublu ca baat ba nga xam te nii dafa lëntoon ba xamuñ la muy firi, nga leeral ko. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala di wax ci alquran karim ni wala yatuunaka bi mathalin illa jinaaka bil xaqi wa ahsana tafsira. Mu ni duñ la indil benn misaal yow Muhammad lu dul man Yàlla dinaa la indil la cay dëgg ak la gën a rafet ca wàllu wuññi maanaa ba bam leer. Moo tax Seydina Ibnu Abbas radiyallahu anhuma mi firi aaya bi dafa wax ni wa ahsana tafsiran ay tafsilan, ci ak taq faram fàcce bam leer nañ ñi, lu la mu woon ñu faram fàcce ko bam leer nañ ñi. Baatu tafsir nag ci ñoom Sëriñ Murtada bu ñu delloo ci seen xam-xam muy xam-xamu luxa dañuy wax ni maqlubun, ay hada lafzu maqlubun min safara.
Maanaam yi mooy alkashfu rek. Kon buñ nee ndaw si def na li ñuy wax as-sufuur, as-sufuur ngay dégg lu bari fuqahaa yi di wax ne naan as-sufuuru xaraam, sufuur dafa xaraam, maanaam wuññi awraam ci lam war a muur, maanaam kanamam gi mu waroon a muur wala boppam, bu ko dindee wuññi ko ba ñëpp di ko gis, loolu mooy as-sufuur, mooy kon da ko wuññi. Su ko defee kon def na sufuur mooy ida alqat ximaaraha an wajhiha wa hiya saafiratun. Ba tey da ngay dégg ñu asfara subhu, suba gi leer na, ndax dafa lëndëmoon mu leer. Kon lépp lu leer kon mooy at tafsir, leeral. Moo tax borom bi subhaanahu wa taala noonu la ko xamle kon ci aaya bi nga xam te ni moom weesu na. Buñ demee ci nag ci almaana al istilaahi tafsir, Abu Xayyaan wala Abu Xayyaan mi nga xam te ni moom la ñu waxoon ni téeréem bi bokk na ci usul yi nga xam te ni dañ cee delluwaat, muy albahrul muhit. Boo fa demee day wax naan ni ñuy xamlee tafsir wala usulu tafsir wala ilmu tafsir, xam-xam boobu mooy ilmun yabxasu an kayfiyati nutqi bi alfaadi alqur'ani wa madlulaatiha wa axkaamiha alifradiyati waltarkibiya wa macaaniha allati tuxmalu alayha xaalatu tarkibi wa tatimmatun li dalik. Nee na xam-xam la boo xamante nii day gëstu ci nan la ñuy waxee baati alqur'aan yi ak tegtali baat yooyee ak ay atteem yi nga xamante nii bu beroo atte yooyee lu muy firi, ak buñ ko toggalee ak yeneen baat atte ya lan lay firi, ak maanaa yooyee nga xamante nii buñ ko xasee xam dañ cay yan, dañ koy yan ni maanaa mi lii lay firi bu fekkee dafa toggali ko ak ay mottali yoo xam dafa jëm ci loolee. Waaye taarif bi mbokk yi boo seetloo boroom xam-xam bi ni mu ko taarifee dafa dugal ay xam-xam yu baree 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 bari. Ndax boo seetloo ci taarif boobu dafa wax ni ilmun, bu ñuy def ni wax sharxu taarif, dafa wax ni ilmun ab xam-xam la. Buñ nee ilmu nag xam-xam la, yashmalu saair al ulum, day lamboo mbooleem xam-xam yépp. Kon du doy, kon xamaguñ ni kon tafsir lañ ci jublu. Ndax buñ nee xam-xam rek dafa lamboo xam-xamu fiq, lamboo xam-xamu tafsir, lamboo xam-xamu luga, lamboo xam-xamu bayaan, lamboo mbooleem xeeti xam-xam yépp, ndax jins la. Waaye buñ nee yabxasu an kayfiyati nutqi bi alfaadi alquran, day gëstu ni ñuy waxee baati alquran yi wax gu wér. Loola buñ ko waxee day mel ni kon ilmul qiraat rek lañ ci jublu, xam-xam bi jàngale nan la ñuy jànge alquran, xam-xam bi jàngale nan la ñuy jànge alquranul karim, day mel ni loolu rek la dugal. Kon ci ñun loolu tax ñoo jóg fi ne nii, waaye kon da koy dugal. Kon buñ nee usulu tafsir wala ulumul quran day dugal mbooleem xam-xam yi jëm ci wàllu alquran, te bokk na ci xam-xamu qiraat, comme lu mel ni ash-Shatibi, al imam ash-Shatibi téere bu mag boobu, wala lu mel ni téere yi nga xam ne jàngale xam-xamu qiraat, nga xam te ni ñuy jànge la lay jàngal, daal ni waa diw kat, waa diw sàngam nii lañ jànge baat bii, ñee nii lañ ko jànge. Wa man awfa bima ahada alayhi llaha ak wa man awfa bima ahada alayhi llahu, comme yu mel noonu nga xam te ni da nga naan boo dee jàng Xafs wa man awfa bima ahada alayhi llaha ngay jàng, boo dee jàng Warsh nag nga def ma ahada alayhi llaha, nga xam te ni kon loolu ci ilmul qiraat lañ koy xamee, waaye ba day dugg ci ulumu tafsir. Buñ nee nag wa madlulaatuha ak ay tegtalam, mooy kon madlulaatu tilkal alfaaz, te loolu xam ngeen ni ci ilmu luga lay doon, maanaam tegtal yi nga xam te ni baat yi loolu lay firi. Kon buñ nee borom bi subhanahu wa taala nee na wa ma kaana allahu li yudia imaanakum, imaan foofu lu muy firi, ñu ni imaan kat ci luga li muy firi mooy at tasdiq, at tasdiq. Kon bu boobaa xam-xamu luga day dugg ci misaal, xam-xamu luga day dugg. Wala ñu ni qul huwa allahu ahad, ñu ni allahu day alamun ala zaati l ilahiya, fa mu jógee ñu ni mu ngi jógee ci al maluh, al maluh. Loolu xam-xamu luga moo la koy jàngal. Kon day mel ni kon ulumul quran day làmboo xam-xamu qiraat, tamit xam-xamu luga da ciy dugg. Suñ nee wa ahkaamiha al ifradiya wa tarkibiya, loolu moom bu boobaa xam-xamu tasrif wala xam-xamu sarf wala sax xam-xamu al i'rab wala xam-xamu naxu, loolu lay dugal. Nga gis ni kon boo seetloo liy waral ñi jàng xam-xamu tafsir ñaare dañuy xam luga lool, lii moo ko waral tey. Kon.
Kon xam-xamu luxa day daal dugg tamit bu boobaa, niki noonu xam-xamu naxu ak bayaan ak i'raab ak ilmul badi' wal maani yépp day dugg. Bu nee nag wa maaniha allati tuxmalu alayha xaalatu tarkib, bu boobaa dañ naan kon li ñuy wax alxaqiqatu wal majaaz day dugg ci taarif bi. Alxaqiqatu wal majaaz day dugg ci taarif bi, comme su borom subhanahu wa taala bu waxee ni wasalil qaryata, wasalil qaryata, ñu ni ah foofu day qarya moom kenn mënu koo laaj, kon ahlal qaryati la suñu borom bëgg a wax. Ñu ni kon foofu kon mbirum balaaxa moo fay dugg. Ñu ni foofu nag liñ fañ koy jàngee mooy buntub alxaqiqatu wal majaaz, fa la ñuy jàngee lii. Kon gis ngeen xam-xamu tafsir ni mu yaatoo, lii lépp lay dugal. Lii lépp nag li muy firndeel rek mooy suñu borom subhanahu wa taala nim jëlee alquranul karim def ko mu lamboo mbooleem xam-xam yépp. Kon boo bëggee xam-xam yépp kon dellul ci alquranul karim, ndax tarkib bi mën naa am Yàlla bu ko waxee ñu jublu ci li baat bi firi rek, bu boobaa day nekk xaqiqa, day nekk xaqiqa. Kon su borom bi subhanahu wa taala waxee ni qul huwa allahu ahad, Yàlla kenn la, ahad googu xaqiqa la, xaqiqa la, ndax ñëpp xam nañ ni li muy firi ci kaw loolu lay firi ci biir. Waaye buñ nee nag wasalil qaryata, wasalil qaryata, wala yuridu an yanqadda, miir bu bëgg a daanu, bëgg a mer ba daanu, bu boobaa loolu dañ naan kat majaaz la, ndax ab miir moom li ñu xamoon ci ab miir dëgg mooy miir du bëgg. Kon loolu dañ naan kon suñu borom dafaa dugal buntu majaaz. Loolu nag day ubbi beneen buntu boo xam te nii ak wuute la ci diggante boroom xam-xam yi, ndax majaaz am na ci alquranul karim wala amu ci. Loolu xëy na dañ ci ñëw ci kanam insha allahu tabaraka wa taala bu ñu demee ba ci duruus yi ci biir. Su ko defee mbokk yi, bu nee wa tatimmaatun li dalika ak yuy mot li yooyee, loola bu boobaa mooy yeneen xam-xam yi dugg ci biir xam-xamu tafsir, lu mel ni xam li ñuy wax an naasix wal mansuux, xam aaya bi nga xam te ne nii dañ koo folli ak aaya bi ko folli, ak xam tamit li ñuy wax sababu asbaabu nuzul, li tax aaya bi wàcc, ak xam tamit li tax alquran wax lii. Moo tax al imaamu Zarkashi moom bi mu koy taarif moom it dafa dugal lool, dafa wax ni ilmun yufhamu bihi kitaabullahi almunazzal ala nabiyihi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa bayaanu maanihi wa istixraaju ahkaamihi wa xikamihi. Mu ni xam-xam la boo xam te nii, xam-xam la boo xam te ni dañ cay dégg téere bi Yàlla bi ñu wàccee ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ak leeral maanaa yi ak génne atteem yi ak xarañ gi suñu boroom namm ci ay waxam. Kon lii taarif bi bu taarifu Zarkashi bi day mel ni mooy gën a leer taarif bi nga xam te ne Abu Hayyan rahimallahu aljamii moo ko def. Kon xam naa darsu tey bi foofu la ñuy yem insha allahu tabaraka wa taala. Bu subaa bu ñëwee nag daal di continuer waat ci usulu tafsir. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.